Sénégal dañuy nappe rek, iñaan gee leen jàpp ak soxor. Waaye lii ngay def, bu tëjal sa micro bi, tëjal sa micro bi, tëjal sa micro bi balaa ummi di la fóon, nit ñi di ko dégg. Nobaate nga torop, léeg-léeg nga dem góos di noba yow yii sa tuñ yee gondi ummi. Ummi day tuñ yee ko gondi, nee woon naa ko tuñu boos yi, macha Allah, kenn mësu koo gis, moo gondi ummi. Minute bu jot da koy bëgg a fóon. Yow it dara nga de. Dama ne sénégalais yi bu leen déglu, toppatool sa soxla, Yàlla moo la wërsëgal. Wërsëg wi nga am ba soo waxee lu mat ñaari nit déglu la, soo taalee sa live, même ñoom bu ñu amul luñ la may, dina am koo xam ne dina yëkkati un franc may la ko. Ñoom amuñu loolu, seen buntu wërsëg yëpp a tëju. Wër nañ ci pettaawkat yeeg buxaaba yeeg seetkat yi, naan leen seetal leen ma lu ma yaakaar mu tas, samay buntu wërsëg daa tëju. Yow nag Yàlla ubbil na la benn paranteeru wërsëg, ubbil la gula buntu ndax yaa ngi biir Sénégal, waaye Yàlla ubbil na la benn paranteeru wërsëg muy si TikTok bii nga am say millions d'abonnés, nit ñu baax ñi di la seetaan, bëgg la. Soo wootee di jouer, di nga gis ku la may benn fleur, te fleur bi bu dee dërëm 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 dërëm, bu yàggee dina nekk 2 dërëm, bu yàggee dina nekk 100 wala 1000 francs wala 1000 nga dépassé ci. Ndax ummi du tàngal la lekk, du la toggal fonde. Ummi ay ginaar yu mel ni cuutambaay la lay njañal ak ay macha Allah jën. Yaa ngi fàttaliku jën yem la njañaloon te ba débat ci yooyu yëpp fiiriir ca ba ñi ña naan sax keñoot ba dala ko cee njoñal, parce que xam na ni góor bu am jom nga te dangaa bëgg lekk gu baax, te ummi daa mën a togg. Kon yaa yey nekk ci cagnotte bi di cagnotte, macha Allah, yaa nekk ci TikTok bi di jouer di am say yëf. Léegi nag lii nga xam ne moo tax nit ñi bëgg a jëfru muy télé bi nga ubbi, xaw ma ñii ngay dem di ñaanali, loolu bu la ci kenn découragé. Xaalis bi nga génne ci jamono jii, konte ko, téye ko ci sa loxo boobu, mooy vidéo bi ma seetaan, nga dem ca dëkk ba fekk waa ji feebar, nga kañotal ko, ñu jox la xaalis, xaalis ba tegu ci sa loxo, nga filmer di ko compter di ko joxe, ñu tekki seen bët, dañuy ñennu, dañuy iñaan, dañuy siisu, seen xol yi day dagg. Looloo waral ñu naan boos kañot beeg yi muy def ak day tiriyandeeg wéefam bi lay dugal xaalis bi nangama nangam, bu mu la tax a découragé. Gis nga, dafa am ay bonne volonté yoo xam ne dañoo nekk bitim réew, amuñu ku ñu sarax, ndax Europe kenn du fi sarax nit. Europe kenn du yeewu jël sa mbuusu soow di ko raay ci sa poqotaan yi ak sa doq geeg sa suufu ween yeeg, di ci ñaan say musiba ak say balaa, di ko jox doomu tubaab. Doomu tubaab boo ko jox mu wóol la police, ndax tubaab du lekk musiba. Comme que nit ñi amuñu lu ñu saraxe, te africains yi dañoo gëm saraxe ndimbale. Bu ñu gisee kuy def cagnotte ak kuy def lu baax ak ku feebar, dañuy joxe te Yàlla tax, su ko defee seen alal barke. Kaliphone Sall, sama doomu ndey, le meilleur quêteur du monde, le meilleur cagnotteur du monde, nga xam ne tabaar fakkaal la couronne TikTok bi moom lañ ko solal, nga xam ne bu sëqatee léegi dajale 20 millions wala 40 millions, moom donc ko moom la ko Yàlla defal. Su wootee fii cagnotte, nit ñi dañuy ñëw yëkkati alal judul jeex joxe ko. Mu nekk ku jub loolu, Sàll ngaari lam tooro de buuru gede, loo ko mënti jox dala koy jox ba mu des wecc, parce que mi ngi Europe, am na ci lu mu jàpp. Dañoo foog ne Kaliphone ci TikTok bii la nekk, deful dara. Moom waxul nit ñi secret, waxul nit ñi li muy liggéey, waxul nit ñi biiram ak biteem. Li mu bëgg nit ñi xam ko la nit ñi xam, waaye taxul tey mi ngi yor teraangaam, mi ngi yor yëfam. Bu la ketalee tey bu matoon 20 millions, soxlawu ci un franc. Yaa ngi dégg? Man mii kazalika. Waaye yow dangaa nekk dëkk bu mel ni Sénégal, time is money. Nga am fulla, am fayda, am personnalité ci sa bopp, munoo bàyyi say soxla nag ñëw toog biir Sénégal di ketal nit ñi, nit ñi di la jox te doo ci paas, doo ci lekk, doo ci naan. Dama ne la, foo ketee ba ñu jox la 500 000, neel tëq 100 000 francs yi. Maa la ko digal, man mi sa càmmiñ bi nga mayoon première njëkk bi ci ummi, maa la ko digal, te xam naa ni doo ko def sax, ndax yow gor nga. Ku la xool xam ne xale bu baax nga, xale bu yaru nga, gor nga, xamoo lu bon, xamoo lu ñaaw. Tey boo xamoon lu bon mbaa nga xam lu ñaaw, bi ma la sàjjalee fii ca ba nga ma mayee njëkk ci ummi, munoon ngaa génn jàkkaarloog man, wala soo ma fekkee ci live gita ngaas ak man, ummi sàjju ngeen yen ma ay kuur. Waaye foo ma fekk, respect nga may jox, kaf ak man, reetaan man. Kersa googu ba tey dama koo jàpp, parce que yaa ngi ma ameel saaga yoo xam ne yaa ngi ma ko war a saaga ak xas yoo ma war a xas, te ba tey xasoo goo ma ko. Man boo ma xasul, saaga boo ma, te yaa ngi ma war a saaga, damay rus fu ma dajeeg yow, karsa gi damay jàpp. Donc li ma bëgg mooy Bul bàyyi cagnotte bi, bul bàyyi dara. Benn, di nga ci am tiyaaba, di nga ci am Yàlla, Yàlla moo lay fay, parce que ñi nga dem seen village yi fekk leen fa ñu sonn, xiif, nekk ci coono, ñii feebar bëgg a faju. Xam nga li tax Kaliphone Sall lu ko nit ñi pexeel du sotti? Kaliphone Sall mii, li ko nit ñi coow, coowuñu la ko. Chaque jour dañ koy coow, te saa buñ ko gisee day gën a tekki, di gën a yor teraanga, di gën a yor sutura, Yàlla di ko gën a jàppale, ay noonam di gën di torox, mu ciy teg seeni bët. Xam nga lu tax? Parce que fu nit ñi seen bët yi xonqee, du ñu dem ci Jomaay, du ñu dem ci Sonko, du ñu dem ci sëriñ yi, du ñu dem fenn, ci Kaliphone Sall mii la ñuy ñëw mu faj soxla yi. Ñi Kaliphone Sall di fajal seeni soxla ci ñi feebar, ñi ñu war a génne kër, ñi ñu war a opérer, ñi amul lu ñu lekk, ñi amul lu ñu naan, loolu ñooñu kontaan googu ñuy kontaan di ñaanal Kaliphone Yàlla moo waral musiba bu nar a jóg ñëw ci Kaliphone, Yàlla fànq ko. Donc tey yow loolu ngay def jaamu Yàlla la. Sénégalais yi dañuy nappaate rek, dañuy xuuxalaate. Ñun ñii chaque jour ñu gis nga ñu bërki démb dañ maa taf fii kaama yàq ma lu mel ni talaatay ndeer, su ma ragaloon du ma génnaat. Sénégalais yi dañ lay kaa tiital la ñaari fan, xobal la. Soo ragalee nag da ngay daw ginnaaw. Soo toppee commentaire yeeg ñiy dem di wax naan waaw dëgg la, dëgg la, dëgg la, nangam ak nangam, da ngay ragal. Sénégalais da nga leen di comprendre. Lii ñuy wax waxuñu ko ngir bañ la, lii ñuy wax waxuñu ko ngir bugguñu la, dañ la koy wax parce que dañ la iñaane. Gis nga jikko sénégalais lenn la, su bëggee dara te amu ko, képp ku ko am dala koy iñaane. Sénégalais bañul kenn, dañ lay iñaane, soxore la. Kon bul toog ne sénégalais dañ la bañ, bañuñu la. Tey boo toroxoon ni ñoom dañ lay bëgg. Tey soo woote woon cagnotte naan wéef leen, wéef leen, kenn wéefu la, dañ lay bëgg naan ndeysaan boos dafa baax, boos jàmbaar nga, waaye mais Yàlla baax na, dëkk bee metti. Mais comme que yaa ngi woote ñu lay jox xaalis, ñuy gis xaalis bi di tege ci seen loxo, ummi di la njoñal ay ginaar, ñoom ñuy dem di def ak cere meew guddi gi, di lekk ay fondeeki ay mayga, ñu leen di batil nen yu am gunóor yi, di leen borosetal borosetu yàpp muus yi. Donc seen xol yi day metti. Donc bu leen lijjanti, bu leen toppatoo, bul émigré ji, bul génn fenn. Yàlla wërsëgal na la fii biir Sénégal, yaa ngi am sa soxla, sa jabar ubbi bitik, ngeen yor seen business, toog leen ngeen liggéey foofu biir Sénégal. Dañuy nappe, mënuluñu la dara. Waaw, bul immigré, ndax damay bañ li dal Fàllu dal la, dem ba Amérique ummi falaam la nga dawaat ñëw, loolu laay bañ. Fàllu daa dem Amérique, bébé Binta falaam ko mu daw ñibbisi, te fi mu ne nii mi ngi bëgg a dellu, mënut a dellu. Yow nag da ngay dem Amérique ni nga nobee ummi, ummi ne la dama la namm, falaam la nga daw ñëw ba fa dëkk ba ñëw. Kon toogal fii nga liggéey, toppatoo sa soxla ci réew mi nga juddoo, ci réew mi nga màgge, te ci réew mi ngay tekke. Bul tontu ku lay commentéeral, bul tontu ku lay wax lu ñaaw, bu leen faale ñoom ñi dal ci sa kaw. Ñëw gis nga, bala ngay xam ne tekki nga dara, bala ngay xam ne li ngay def baax na, bu sénégalais yëpp jugee songu la di la xeex, ci ngay xam ne yaa ngi ci yoon bu baax bi. Sénégalais, man mii damay toog ba mu yàgg ma natt sama bopp. Bu ma toogee sénégalais yi fàtte ma, da foog ma def loo xam ne ñoom ñëpp dañ may natt di ma yekk xeme, parce que ci lay jàpp ni man maa ngi ci yoon bu baax bi, ci ngay gën a am jom. Fi mu nekk nii tey, bu ñu la bàyyi woon ak sa sago, mën nga def loo xam ne nii tey erreur la, waaye jug bii ñu jug di la xas, jug bii ñu jug di dal ci sa kaw, day tax yow nga gën a professionnel ci li ngay def. Soo naroon a daanu sax wala nga naroon a def njuumte sax, da nga ciy bàyyi xel, parce que lii da lay yokk jom. Sénégalais seeni xas dafa baax parce que dañ lay yokk jom, dañ lay yokk kàttan, mais suñ la bàyyee ñoom ñëpp bëgg la rek, yaa ngi ci musiba ak balaa. Kon bul bàyyi, continuer ci li ngay def. Maa ngi lay support, Kaliphone a ngi lay support, ñëpp a ngi lay jàppale. Adamo nag moom suñu doom la, man sama doom la. Adamo benn paa bu màgget la bu toog rek bu neex, toog ci TikTok bi, àndul ak kenn ku ko ci xiirtal, day xëy saaga Kaliphone, ñëw toog ci live fu Kaliphone bii poqaleeru. Man mii Adamo saaga na ma, waaye bu ma yéegee ci live am gis nga ko, damay day poqaleeru, ñuy ambiance. Aada moom riir lay bañ, moom ku am riir lay bañ. Gis nga ñun ba ñu fi amee riir di soog a génn ci TikTok bii, man gis nga ni ma koy defal. Aada yaay borom TikTok bi, yaay king, yaa ëpp view, yaa ëpp yëf. Aada yii la bëgg. Ñun ba ñu fi ñëwee, yéen a ngi fàttaliku 2020 ba ñu ñëwee ci TikTok bii, Jàbba Sira moo fi nekkoon, sénégalais yëpp ñëw di ñu seetaan. Aada moo attaqué ñu def ay kagul, ànd ak ñoom Fernando, ñoom Maxak, ñëpp ne ñoom Pambaay Jàbba Sira. Ca la Jàbba Sira daan ko naan yow Adamo, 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 damay Adamo, defante ba xuloo ba mu futteeku def taatu nen, ci la ñu may jàmm. Waaye aada amul problème. Bu la waxee aada moo déranger mukk, ndax yow aada moo ca kañot ba lam la waxul woon yàgg ummi dootu la ko waxatee.
Moom ay waxam jaruta lijjanti. Xale bu toog bu ambiance rek, soxorul, iñaanul, waaye dafa saay-saay. Wax naa leen ko, Adamo soxorul, iñaanul, waaye daa saay-saay, waaye bu ko lijjanti, toppatoo sa soxla. Am nga sa mag, am nga sa mag muy Kaliphone Sall. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Kali, maa ngi tëj micro bi parce que damay tàngal reer bi, incha Allah, ba ci kanam. Waaye kontaan na ñëpp a kontaan ñëpp, li ngay def ñëpp la ci jàppale, boos. Waaw, bu la kenn delluloo ginnaaw.
Ok, waa grand Kali, kontaan naa. Grand Pape, maa ngi leen di siyaare bu baax. Maa ngi ñëw yeeweeku waa TikTok, yéen ñëpp bégg naa. Waaw, kontaan naa trop. Waaw, maa ngi ñëw tam.
Boss, ñoo la gën a kontaan, Yàlla defal la jàmm.
Waaw, jàmm ci yow rek.
Comme umee nga sa wet moom, xam naa ni Yàlla baax na, sëñ Pape. Kañ ngay takk ñaareel nag, boss?
Non, man moom du ma takk ñaareel, benn bi rek.
Ah déedéet, kennal si li nga ne.
Madame Ngom rek, gisoo.
Déedéet, déedéet, loolu ummi daf ko war a bañ.
Gisoo.
Jigéen ñi nu ñu bëree, macha Allah, ci dëkk bi, bu ngeen toogee de benn benn ngeen di takk, dana am ñu dul am jëkkër de. Ak rawatina dëkk bi nga xamante ni góor ñu bari fu mu ne nii yolleeku nañu, daw nañu, fu jigéen ñi jëm kon? Ah, mu ngi noonu. Donc yàlla na Yàlla.
Ba pare Kaliphone.
Waaw.
Kali, doguma la, Yàlla bu la Yàlla.
Naam.
Ma ñëw bala may tàngal. Gis nga boos, li ma ne woon Maam Ndiaye Savon référence la. Yaa ngi dégg? Kali, tëjal micro bi tuuti, mi ngi écho. Li ma taxawoon ne Maam Ndiaye Savon référence la, Maam Ndiaye Savon sax dama ko mere parce que daa def vidéo taxaw ne Pam Mbaye bul ma tudd ci sa coow. Maam Ndiaye dama koy bloqué, bàyyi ko à vie. Waaw.
Ngir Yàlla nag moo tax waroo ko fi tudd nag, sëñ Pape.
Billaay, billaay.
Non.
Xam nga bëgg rek, bëgg rek a metti.
Jàpp si rek, nit moom saa bu lay jaay importance.
Waa déedéet, Xaaral ma bàyyi ko.
Waaw, moo gën quoi.
Bàyyi ko, billaay, ak ni ma ko bëggee mu defal ma nii.
Bàyyi, mu ngi noonu donc mu ngi noonu.
Waaw, tëjal micro.
Man moom détail yooyu ñooñu moom tege naa leen fële.
Billaay, dama ko doon jël référence waaye bàyyi naa ko, bàyyi.
Waaw, mu ngi noonu quoi, eggali.
Dinaa dem ci xale bu vulgaire vulgaire bi, waa mu fa dem baalu ji ko àq, jënd ci lal yi mayee ko sax, bu ma koy mayee baax na ca vulgaire vulgaire ba dem juboo jéeg moom ak magam ji jàng xasaayit, mu tuubal leen ànd ak ñoom. Yaa ngi dégg, boos référence la ci Sénégal parce que boos moo njëkk a nekk xale bu góor bu taxaw fekk xale bu rafet, xale bu jekk, xale bu am maanaa, xale bu civilisé, muy ummi. Yàlla mi nga xam ne mooy nattu, tabaar fa kàlla, macha Allah, bind ummi bind bu rafet, bind ko ci bind bu mat. Mu am lu ko dal ci bi mu nekkee xale, muy nattu boo xam ne mooy dal doomu aadama, te mën nañoo dal ñun ñii ñëpp toog, ndax dund gu sotteegul lu ne xaj na ci, parce que ñun xamuñu suba luy xew. Man mii xaw ma suba liy xew. Maam Matar Gueye bu xamoon ni doomam dinañ ko jàpp ci lesbienne ki yamba ak ay ñaga ki congolais ki nigérien ki ghanéen ki Tchad ki Angola, kon du toog di xeex ñoom ràngoo ki ñoom mi yaa gise. Waaye gis nga tey mbirum Yàlla, doo xam li xew. Man mii xaw ma suba lan lay xew, xaw ma fu may mujjee. Kon tey bu nattu dalee doomu aadama, danga ko ciy support. Boos nag dafa ñëw fekk ummi nattu dal ko. Ñu nekk ci dëkk boo xam ne dañuy xeebaate, dëkk boo xam ne dañuy tuutalaate, dëkk boo xam ne nii tey même bu la nattu dalee tey, loo rafet rafet rafet, dina am ñoo xam ne dañ lay xeeb, dina am ñoo xam ne ba yow da ngay mujj doo sentir que ni est-ce que man sax ni ma rafetee nii dinaa am jëkkër ju may bëgg ak nii ma mel ak nattu bi tegu ci sama kaw. Boos ñëw dugg ci ummi, ñépp naan nobu ko, da koy nax, da koy utiliser, da koy nax, da koy utiliser, da koy nax. Boos ñëwee yërmande ci ummi. Boos nobul ummi rek yam ci, waaye da koo yërëm, sagal ummi, siggil ummi, teral ummi, ba képp koo xam ne tey am nga nattu wala am nga waay laago, li nga xam ne du wees, mën naa dal bépp doomu aadama. Ba nga gisee diggante boos ak ummi, yow am nga ci sa bopp confiance, parce que boos dafa may ummi confiance. Boos dafa may ummi ne ko yow nit nga, génnal ci biir nit ñi nga toog, génnal, jigéen dàqu la. Te ummi nag, kaay ma wax la nag, xale jigéenu sénégalais yi kenn dàqu ko ci. Laa ilaaha illallaah, ak a jekk reetaanam, ambiance am, lëmbalu ummi te ak a caga. Boos xam na ci dara, xale bu jekk te caga te am maanaa. Mani boos jël ummi, nopp ko, bëggal ko boppam, ànd ak moom ànd bu sincérité, sagal ummi, yëkkati ummi, yëkkati goo xam ne ni ba àddina bépp di ci teg seen bët. Kon tey boos, yow lu la sénégalais yi bañ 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 ak luñ la iñaane iñaane, lu ñaaw loo leen mënti def, lu mënti doon, war nañ laa soutenir, bëgg la ndax ummi mi nga teral. Te dañu ne woon ba ngay dugg ci ummi buzz a tax, Wala teraanga wala dara, waaye nag yaa ngi bëgg a yàgg te lu yàgg dëgg la. Su doon ay naxe du yàggee nii, ndax ndaxee mbaay du yàggee nii. Yàgg Oumy léegi ngeen yàgg te gëm naa ne di ngeen yàgg ba màgget, yal na leen Yàlla lafal cat. Kon yow tabaar fakàlla, tu es quelqu'un à saluer, à soutenir. Kali siifal ma lekk te ñëw, su ko defee ma nuyu paa bi ci kanam.
D'accord. Fi nga daanalee faaw ma si foofu tuuti. Xam nga ñun Sénégal ñooy société boo xamante ni bu ñu la bëggee dénigrer nga nangu ñu dénigrer rek, seen dénigrement day jàll. Sénégalais moo am bi gis-gis, bu ko bëggee gis ci nit ki rek dafa bëgg na ñëpp gis loolu. Tey di nga dégg ay nit noonu naan boos lu muy wut ci ku handicap. Ma leen di ne handicap du tànk bu am problème wala loxo bu am problème. Handicap mooy xel bu am problème. Xel bu am problème mooy handicap. Te am na ñoo xam ne ñu bari ñu ngi fi am na ñaari tànk, am ñaari loxo, mais di def ay yëfu dof. Loolu mooy yow sa xel dafa handicap. Am na ñi ñuy naan Ummi lu mu gis ci boos kanamam ak tànkam ak ginnaawam ak mbëggeel du kanam wala xaalis wala leneen. Moo tax ñun tubaab bi raw ñu, américain bi raw ñu. Gis nga bu la Yàlla andee Europe fii, da ngay gis tubaab bu góor mu nekk ak tubaab bu jigéen boo xam ne boo ko gisee da lay jox teg teg ak benn golo bu nekk ci àll bi. Mais xoolal Emmanuel Macron, mooy président de la République bu France. Xoola jabar ji, jabar ji moo ko mag, jabar ji màgget na, mais Emmanuel Macron xoolu loolu, mu ngi vie heureux, mu ngi dund heureux.
Jabar jaa ngi mel ni Fatou Mbaye Jali mi doon.
Déggoo ma de, bu doon Sénégal la, bu doon Sénégal la, nga am yenn alal yi, nga bëgg takk ku mel ni jabaru Macron bi, sa waa famille ñoo la njëkk ne yow looy doyee ku màgget kii, ku ñaaw kii, parce que ñun ñoo mel noonu. Yàlla sunu borom mooy sàkk doomu aadama, te Yàlla ba muy sàkk doomu aadama xoolul kii ñaaw wala rafet wala kii dafa am wala kii dafa foofu, dafa ne yéen ñëpp yéen a yem ci man. Donc ku rafet ki ak ku ñaaw ki, ku pauvre ki ak ku am ki, ñëpp yem sunu borom. Mais ñun sunu biir dañoo ne ñun boobu yemunu, parce que dañu ne kii moo dàq kii, kii moo ëppale kii. Loolu ca fu caaxaan la, Afrique la am. Parfois nga gis ci TikTok bi xale bu jigéen dugal photo jëkkëram, bopp ba rëy, def ndel fondal, commentaire yi dugg foofu: waa jongama bi looy ko doy ku ñaaw kii. Dañ koy gis ci TikTok bi. Am na jigéen yoo xam ne nëbbunu seeni jëkkër yi. Dama koy gis ci TikTok bi. Gis naa benn femme bu rafet, drianke bu macha Allah, mu dugal benn waaye jëkkëram ba mu ngi ñaaw ba mel ni man. Mais boo ñëwee commentaire yi, 500 000 commentaire nga fay fekk, ay Sénégalais di saboter, dinaan sa jëkkër ju ñaaw ji, sa jëkkër ju ñaaw. Jamono jooju ñoom seen yaay amul jëkkër. Gis nga sa far bu rafet gii, sa jëkkër gu ñaaw gii daf ko gën, daf ko dàq. Sénégalais ñu ñuy bëgg di topp ak di leen def star mooy ñi nga xamante ni soi-disant mannequin yi ñuy gis ci réseaux sociaux yi, nga xam ne sëy bu nu dugg bu yàggee ba yàgg du am 6 mois. Mais ñoom ñaar ñi laf cat, bu ma juumul léegi ñu def 2 at, te mën na continuer ba 100 ans. Lii mooy sëy. Bul xool ñaaw, 3 ans, macha Allah, yàlla na Yàlla xeeb dolli. Lii mooy sëy. Ku góor ki xoolul jabaram tànkam bi am na xool, lijjantiwul loolu, xoolu ko. Ku jigéen ki xoolul jëkkëram lu ko ay Sénégalais di naan boppam beeg karaw beeg rasta yeeg, lijjantiwul loolu. Looloy amour lu jafe tey sunu biir Sénégal. Ah. Mu ne lan? Non, c'est très sérieux. Gis nga, Sénégalais mooy bàyyi xel yooyu. Sëñ Pape, yaa ngi Amérique, parfois nga gis américaine bu jigéen bu rafet nekk ak ab ku góor koo xam ne da nga ne waaye yow gel bi mérité wul kii. Parfois nga gis góor nga ne góor bi mérité wul xale bu jigéen bi.
Boo sama commande télé bi, barki Seydina.
Ay yow tamit wàññil ñu sa micro, boo tëjal ñu micro bi foofu.
Télé laa la topp li jënd ma sama commande télé boo.
Waaw, da ngaa commencé sa comédie nii. Ñun lii miis nañ ko léegi.
Da ngaa tijji micro.
Dafa tijji kay, kon da ngay door boos hors antenne. Ummi day door boos hors antenne. Yàlla baax na. Donc foofu laa doon bëgg waxee: sëy du taar, sëy du alal, doomu aadama du rafet, doomu aadama du alal. Nit ki noo mënti doon, sunu borom moo la bind. Donc il faut nit ñi di si bàyyi xel.
Loo rafet rafet rafet, jour dina ñëw 7 mètres percal mooy jël sa beauté. Loo ñaaw ñaaw tamit noonu. Donc nit warul toog di mbubboo beautéem wala je sais pas quoi et quoi. Loolu c'est enfantin, loolu du yëfu doomu aadama. Ñiy bañ di xaste, kii dafa ñaaw, kii amul, kii yorul. Fii Europe fii, boo fi doon dox tànku ne dem, borom huit huit bi bu la xoolee du xool sa tànku neen, yoonam nekkul sa tànku neen. Boo yëgoon ci train xool yére bu xotteeku nii, ku sol costume am, livre am lay toog di xool livre bi. Sa yére bu xotteeku moom lijjantiwu ko. Mais Sénégal ngay gis nit dugg ci car rapide di xool ne moom lu mu sol rafet na, mais ñeneen ñi lu ñu sol rafetul. Loolu il faut être africain pour xalaatee noonu. Moo ñu tardel, moo ñu tardel. Encore une fois, du bagage wala ay téléphone mooy def nit ki nekk nit, wala ay tablette. Nit ki pour mu nekk nit, tête la, dans ta tête, cerveau bi. Cerveau mooy def nit nit. Moo tax ñu uteek ay mala. Donc encore une fois, boss, mu ngi guddi, ñu bàyyi leen rek ngeen dem noppaleku ji. Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla dolli leen ay xewal, yal na Yàlla taxaw leen. Xam naa ne liñ fi waxtaane rek ngeen gën a góorgóorlu waaye ci social yi. Bu ngeen mënee dimbali foofu ay nit Sénégal googu soxla nañ ko, ngeen taal seen live def ci def seen cadeau yi. Bu ngeen ko bëggee def tamit def leen, ku leen bëgg a may tamit may leen. Man je trouve pas quelque chose de lu dul yoon wala leneen. Ku am yéene pour may leen, na leen may. Donc mu ngi noonu.
Ok grand Kali, maa ngi daw.
Jërëjëf, kontaan naa, jërëjëf. Allez gars yi, ñu def tout.
Li ma ciy teg mooy maa ngi nii di tàngal en attendant yëf yi tàng. Li ma ciy teg mooy boos daal na focus ci boppam, am fullaam, am faydaam, waaw, jàppale jabaram, liggéey liggéeyam, toppatoo soxlaam. Waaw, yow li nga muñ moo ëpp. Sénégalais asaar wu nañ ci yow lu ne lu ne. Keroog bañ lay kañotal fii, ñu naan lekk na xaalis ba ak lekkul xaalis ba, ñëpp naan ummi boos, ummi boos, ummi boos. Looloo gënoon a rëy te yaa ngi toogoon dund ko. Keroog ba nga takkee ummi, xewal ko xew bu rëy ba, muy sol yére nigérien di simmeeku, moom it kenn du moom. Ummi jongama baag taar ba di sol yére nigérien di simmeeku, nga làngal ko làng gu rëy, indi Penda Waali ne mooy sa yaay. Penda Waali sama xarit bi naan capp ci yéen yaay bi, capp ci yéen, capp ci yéen yaay bi, capp ci yéen, capp ci yéen, borom capp ci yéen yaay bi, capp ci yéen, tey jaay samu say borom sale yi. Kaay nag ma wax leen, yéen jaaykatu sale yi nekk Sénégal, ku fi jaay sale rek war nga cee génne jox ci Penda Waali. Yéen ñiy jaay sale, yéen jaaykatu sale yi nekk Sénégal, nuñ tudd? Yéen jaaykatu sale yi, Penda Waali yaayu boos moo leen njëkk a jaay sale. Yéen ñiy jaay sale yépp, Penda Waali leen njëkk a jaay sale. Yéen a ngi fàttali ko Penda Waali ba mu tegee sale ba di ko jaay, ñaani ay wacha musa ay wacha kaayeen jënd. Xale yi naan ko siggilee balaa yëfi di ci dugg, ñu naan ko takkal masque te mu naan kaay yéen ku bëgg ooja, ku bëgg ooja, pëcaay yaa ngi ñuy pëcaay, ca pëcaay yaay bi, ca pëcaay yéen, ca pëcaay yéen. Donc Penda moomu nga indi woon, xewal ko xew mu rëy ma, mu nekk goro bi, ngeen làng-làng gu rëy, dëbb dëkk bi ba mel ni talaatay ndeer. Kon yow boos, macha Allah, sëgam loolu moo génn ba rëcc. Man mii ba ma sàjjee ne ne li tax nga may njëkke ci ummi, yooyu yëpp rëcc. Tey jii xëbal gi génn rek nga bëgg a daw. Bul daw fenn, toogal nga jàkkaarloog sénégalais. Kaliphone li mu wax mooy dëgg. Sénégalais buñ la xuuxalee nga daw, dañuy am lu leen neex. Sénégalais bu la xuuxalee da ngay génn taxaw jàkkaarloog moom, reyanteeg moom, defanteeg moom. Dama ne sénégalais bu la xuuxalee, fi mu lay xuuxalee foofu ngay génn di jàkkaarloog moom, jàkkaarloog moom, parce que réseaux sociaux bi ñoom moomuñu ko, social media bi moomuñu ko, TikTok bi chinois bee ko moom. Foofu la neexee. Bu la leeroon ne TikTok bi ñoom ñoo ko moom kay, bu boobaa buñ la xuuxalee nga daw.